Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi yëkkate kàddug sëriñ bi mu jëm ci lu jëm ci bis bii nga xam ni bisub ayit la. Sunu Boroom tabaraka wa taala may ko jullit ñi ci ginnaaw bi ñu jëfee ndigalam li mu leen digaloon ci woor weeru koor. Sëriñ bi nee na mu ngi ci ndokkeel jullit yépp ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñaanalit Cheikh Mouhamadou Muntaka, sunu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mbooleem aimatul islaam yi fu ñu mën di nekk rek ci biir àddina bi. Nee na mu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel te di leen ñaanal Yàlla ci weeru koor wi ñu jóge, Yàlla dëgëral seeni taxawaay. Gannaaw loolu it, kenn ku ne xam na ni bis bii bis la boo xam ni bis bu rëy la ci lislaam. Sëriñ bi nee na mu am ay laabiire ak soññe yoo xam ni naka jëkk dañ ko baaxoo def ginnaaw bu ñu jógee ci jaamu gu rëy gii. Li ci jiitu nag mooy waxtaan wi ñu doon def démb te mu doon fàttali jullit ñi li nga xam ni xew na ci jamono, muy ay bon boni jamono yoo xam ni xew na, te li ci gën a siiw mooy doomu aadama yi dem ba fàtte seen boroom, doomu aadama yi dem ba fàtte li tax Yàlla indi leen ci suuf si, ba tax am ci ñoo xam ni dañuy jekki-jekki pendre seen bopp wala ñu rey seen bopp, maanaam li ñuy tudde xaru. Sëriñ bi nag démb li mu ci wax leer na nañ. Xaru googu nag li ko waral, sëriñ bi nee na lii tax mu bañ a am ci la bëgg ñu dellu ci. Bi ci jiitu mooy yar njaboot gi. Njaboot gi, ginnaaw bi la Yàlla joxee njaboot gi muy xéewal, nga yar leen ci lislaam, jàngal leen alxuraan, jàngal leen diine, yar leen. Ndax ñu bari ci parents yi léegi dañuy yafal rek, waaye duñu yar. Nit nag boo ko yafalee te yoroo ko, sëriñ bi nee na bu màggee lu mu def ci ak dundam rek, yow waajur bi yaa ko def. Kon nag nañu yar njaboot gi te jàngal leen, xamal leen. Su ko defee suñu màggee, pas-pas yu bon yooyu du na ci seeni bopp. Sëriñ bi nee na bokk na ca it ñaari way dencante yi, muy borom kër ak soxnaam ci biir kër gi, seenu nekkin war nañ koo rafetal ci kanamu seeni njaboot, defar seeni comportement, defar seeni parole. Ndax bari na ci waajur yi ñoo xam ne dañuy ne ci seen biir kër di saagante ñoom ñaar, wala ñuy waxante lu ñaaw, njaboot gi di ko dégg, wala ñuy doxal violence seen diggante, njaboot ji di ko dégg. Yooyu sëriñ bi nee na bu ko njaboot yi màggaalee mooy waral yu baree bare di xew ci jamono. Kon nag responsabilité bi nga xam ni moo am ci mbir moom yi, nañ ko delloo ci waajur yi. Nañ góorgóorlu ginnaaw bu ñu Yàlla joxee njaboot yi, ñu yar leen ci lislaam, jàngal leen, toqante leen ci. Te ñun ñii di yor leen tamit ñu yor comportement bu baax. Ndax gone kat, sëriñ bi nee na ñaar rekk am: ki koy jàngal ak ki ko jur. Ñaar ñooñu ñooy idolam, ñooy référence am. Léegi nag boo demee ci école ba, sa baay maître bi ne la sol lu gàtt baaxul, nga ñëw ci kër gi fekk sa waajur sol ko, nee na da ngay xale bi day wax ni sama waajur ak maître bi kan moo ci wax dëgg? Kon nag comportement bi nga xamante ni moom la waajur yore ci biir kër yi, sëriñ bi nee na ñu defaraat ko bu baax a baax. Dana am solo lool suñ ko defoon rek, yu bon yooyu dana wàññeeku ci jamono ji. Kon mu ngi ciy sant ñëpp. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni maa naxala walidun waladahu afdala min adabin hasanin. Nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, wenn waajur mënta may doomam lu gën yar ko yar bu rafet. Bi ci topp, sëriñ bi nee na ku ne xam na ni am na balaa ak i musiba ak i tawat yu Yàlla wàcce woon ci jamono bi, muy Covid bi weesu. Nee na ku ne xam na ni bu lépp demul it, lu ci bari dem na, li gën a bari dem na. Te nee na bi ko Yàlla wàccee, ñun ñëpp dañoo ànd Toroxlul Yàlla, tuub dellu ci moom, wàcc suñu bopp, wàcc suñuy daraja, ba Yàlla fekk suñu ci, defal ñu xéewal, teggil ñu ko. Kon nag nee na boo sant, boo tuubee ba Yàlla jéggal la, nee na li nga ci war a toftal mooy sant. Kon nag sëriñ bi nee na nañuy sant suñu boroom te bàyyi njàmbat yi. Njàmbat yi bari na lool, te suñu boroom de digge woon na ci téere bi ni ku sant naa la dolli. La in shakartum la azidannakum. Giñ naa ne bu ngeen santee, giñ naa ne naa leen dolli. Kon nag nee na jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi nag, nee na mooy sant Yàlla. Kon nag nañuy sant suñu boroom. Sant nag du ay wax rek, waaye ay jëf la. Sëñ Tuubaa dafa wax ne xaqiqatu zuhdi, xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalaali niama. Dëgg-dëgg cant mooy nga seedeel Yàlla ne ko li nga ma defal yëg naa ko, te mooy di ko jaamu, di mooy moytu ay tereem, te góorgóorlu ci ay ndigalam. Suñ ko defee daal, nee na suñu borom dana dolli suñuy xéewal. Gannaaw daal dañ ko doon ñaan mu may nu. Kon nag nañu sant. Sant nag mënta ñàkk ànd ak muñ. Muñ, ndax doomu aadama yi ñu ci baree baree bare, lu nu ñàkk rek ñëpp xam ko. Te Sëriñ Tuubaa waxoon nañu ci kun kaati man ne yow jullit bi, na ngay muñ, di muñ, di muñ ba nit ñi yaakaar ni yaa ngi ci ay xéewal. Nee na loolu mooy melu ab jullit, mooy di muñ. Sant ak muñ nag foo leen gis ñooy ànd, ndax suñu borom wax na ci Alxuraan ni inna fi zalika la ayatin, lam ca teg mooy li kulli sabbaarin shakurin. Foo fekk ab santkat, ab muñkat lay doon. Kon nag sëriñ bi nee na ñu wàññandiku jàmbat yi tey sant Yàlla, ndax xéewal yu bari suñu borom defal nañ ko te nanguñ koo gis. Suñu borom wax na ko ci Alxuraan, wax na ni wa xalilun min ibadiya shakur. Nee na ñu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant. Wax na it ni xalilan ma tashkuroon, lu néew ngeen di sant. Wax na ba tàyyi it ne xéewal gu ne defal naa leen ko, waaye ngeen lànk bañ koo gis. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kon nag sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañ delluwaat sant suñu boroom, tey muñ ci balaa yi, tey ñaan suñu boroom, ndax Yàlla kat buur la boo xamante ni daa wax ni boo ko ñaanul sax mu mere la. Kon loo bëggati dee ko ñaan Yàlla, tey sant Yàlla ci xéewal yi, te foo toll ngay muñ, ndax kat ab julit li ko teqale ku dul ab julit, sëriñ bi nee na mooy muñ. Ku ne gis ne ci téere bi Yàlla wax ni inna Allaha maa saabirina. Yàlla nee na man bu amoon ñu may àndal mbaa ñu may féeteel, muñ kat laa féeteel. Kon nag féeteeg Yàlla, sëriñ bi nee na jar na lu ne, te ku bëgg a féeteeg Yàlla nag del saxoor ak muñ. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm mboolem kilifa yi nga xam ni teew nañu ci jataay bi. Sant na ñëpp, gërëm ñëpp, baalu ak ñëpp nag, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu def ci réew mi jàmm, def ko ci réewi jullit yëpp. Nee na mi ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala, sunu borom defal jéggal ak yërmande mboolem jullit yi ñu ne ci kaw suuf ak ci biir suuf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.